Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV, moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
Ce matin la ñëw donc pour constater dégâts yi fi am. Bi ñuy automatiquement woo nañu le sous-préfet, mais malheureusement il était inaccessible. Le préfet, il était inaccessible. On a tapé sur le gouverneur. Bi ñu wooyee gouverneur, mu rappelé ñu, ñu xamal ko situation bi. Mu ne ko man it bu ma sañoon réunion suba bi doo ko xaar, da ngay ñëw tey pour mën a constater li nga xamante moo xew. Ci la jëlee ay dispositions ànd ak le préfet de Mbacké, le commissaire de police, le commandant de la gendarmerie ak waa ONAS pour ñu constater les dégâts. Li ñu constaté mooy bassin Darou Rahman bi dafa am affaissement, dafa fax. Bi mu faxee, ndox mi génn jël voie naturelle am dugg fii ndok. Gis nga tool yi, ay 60 personnes daana ci liggéey directement et plus de 200 personnes indirectement. Loolu it doon loo xamante ni lu méttee métti la, ndax alal ju bari lañ ci investiroon, yaakaaroon ko ci màggalu Tuuba gi. Te it ñun nekkoon ay fournisseur principal ci màggalu Tuuba, ci salade ak ci kaani ak ci leneen. Jaaykat yi bi ñu jógee, bi leen ko yëgalee, bi ñëwee gis nga mbooloo mi yëpp fi lañ doon daan seen doole. Noonu la continuer dugg ci yeneen tool yi. Nga xool ay tool yu baree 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 bare la yàq. Te noonu mu ko yàqee fii fan yi ci ginnaaw, noonu la yàqee wet gi jëm Ngasama jëm Kër Kaabu. Le ministre de l'intérieur ñëw na fi démb heure bi tembe. Moustapha Ndiaye sama seede nga. Bi waxee par dama ne ko: monsieur le ministre de l'intérieur, wax nga ci bassin Kër Kaabu, wax nga ci bassin Kër Ñang, wante ñaari bassin bu Daaru Rahman ak bu Pofdi bi liggéey bi baaxul te menace la. Mu ne am na service ci liggéey, kon li ci war nañ ko def. Biig ay boori minuit laa gis ñu post ci page Facebook am photo boo xam ne dama ci ànd ak moom ne ci ginnaaw. Ci laa bind leeral vers 2 heures du matin, wax na ne ministre de l'intérieur wax na Kër Kaabu dégg nañ ko, wax na Kër Ñang dégg nañ ko, wante waxul ci ndox mi lim yàqal baykat yi nga xam ñoo nekk Ngasama ak Daaru Rahman ak Kër Kaabu, wante tamit waxul ci bassin yi nga xamante ni dañu nekk ay menaces, waxu ci. Lam ma ci tontu mooy am na équipe yi ciy liggéey, li ci war danañ ko def. 2 heures du matin laa ko bind, vers 6 heures du matin bassin bi toj. Kon liggéey bi moo baaxut, lim yenu ci ndox attanu ko. Wax naa ko it monsieur le ministre de l'intérieur, yéen da ngeen di transférer ay problème, parce que problème yi am Touba moom ngeen transféré Darou Rahman ak Pofdi. Conséquences yaa ngi nii, wax ji matul ka 24 heures, voilà les conséquences. Leneen la ci topp mooy état du Sénégal dafa cof Touba ak département de Mbacké ci investissement yi, ndax boo xoolee ginnaaw Dakar, Touba mooy deuxième capitale économique Sénégal. Kon koom-koomu réew mi ginnaaw Dakar, Touba ci dàq participer. Te li ñu investir 700 milliards ci plan décennal d'assainissement, normalement 100 milliards yi Touba la waroon dugg, ndax participer ne ko ci koom-koomu réew mi. Léegi nag loolu nag mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Faj mi nag pour mu mën a yomb, il faut que kilifa yi nga xamante ni ñooy suñu ay kilifa nangoo jël seen ay responsabilité, te xam ne dëkk bi seen dëkku maam la, dëkku Sëñ Touba la. Bu fi Sëñ Touba nekkoon moo koy lijjantil boppam. Comme segam ñoom la fi bàyyi, ñoom it nañu gën a jàppale seen doom yi nga xam ne jël nañ ay disposition pour jàkkaarloog état bi pour li ko war mu def ko fi. Mais bu fekkente ni da nga jël engagement yooyu ak ay nit ba koo def, ñeneen nekkaat ci ginnaaw du xeex, loolu du jëmale yëfi kanam. Looloo waral Macky Sall heure bu ñëwee élection fii gars yi gagné ko, parce que defalul askan wi li ko fi ko askan wi doon xaar. Lii nag du doonu loo xamante ni luy xaar la. Coronavirus bi mu amee, état bi dafa jël ay dispositions, jël 1000 milliards mettre ko à la disposition des populations, muy programme d'urgence. Lii ay néew ju doole yu leb ci banques yi, dajale seen tuut yaakaar pour jaay ko ci màggalu Tuuba. Li am mesure yi nga xamante ni moom la ñu soxla mooy service technique nañ ñëw def constat bi le plus rapidement possible, ñu jël les dispositions nécessaires pour mën a jox nit ñi li nga xamante mooy seen ndàmpaay.
Ndax boo xoolee cash transfert bi état def, di jël 80 000 di ko may nit ñi, li ay impacté ngi nii, ñii ñoo gën a sonn parce que ay néew ju doole lañ amoon, lañ yaakaar lañ leboon, lépp yàqu na. Kon foofu la ñuy xaar l'État du Sénégal. Mais cof googu lenn rek moo ko waral, parce que l'État, état yëpp a yam. État ngëmul lu dul rapport de force. Rapport de force du xuloo, du xeex, mais position la. Ndax bu fekkente ni da ngaa war a def fii 1000 te 1000 yi fi nga ko war a def, ñoom duñ kaas, duñ wax dara, dañ naan nemm, mais day xool ñi ko gën a sonal mu def ko fa. Moo tax à partir d'aujourd'hui, ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañu bokk ci sëriñ bi, war nañoo waxtaan, jóg jël position bu radicale pour que, waxuma Touba en tant que ville religieuse, mais 2 millions de personnes fu muy yeewoo, événement bi gën a rëy ci àddina bi mooy màggalu Touba. 5 millions de personnes ñoo fi daje. 5 millions de personnes fu ñuy daje foofu, disposition yi ñu fa war a jël dafa war a kawe. Bërki démb rek bi ñuy football Coupe d'Afrique, état dafa jël 152 milliards tabax stade. Mais ku mën a jël 152 milliards tabax ko ci stade boo xam ne benn football yàlla lañ football mu yàqu, mais war ngaa mën a jël 152 milliards war ko mën a def ci programme d'assainissement et de sécurité pour Touba. Ñun, on a pris des décisions qui sont claires, que les investissements de l'État dans le département de Mbacké yi ñu ci def yooyu yëpp, dinañu à l'occasion ministère yi mu concerné ñu jox ñu des informations dessus. Parce que boo bëggee jël ne 1 milliard 200 moom nga def daaw ci connecté, ci 4 milliards nga def daaw ci connecté deuxième réseau buy jógee Kër Ñang di ñëw fii ci Pofdi ci 4 milliards, ak liggéey bu bon bii 17 jours, sëñ Mountakha moom moo joxoon ndigal ma ànd ak le directeur général ONAS ak directeur général SVTP. Liggéey bi baax na wala baaxul, dinaa leen féliciter ñoom ñaar, ndax gis naa ne sonn nañ ci. Mais liggéey bi baaxul, ndax bu baaxoon tey conséquences yi mi ngi nii. Loolu nag askan wi ñoom ñoo war a gën a jël seen ay décision ak seen ay position. Ñaata milliards lañ dugal ci élection législative yi passé, alors que hôpital Matlaboul Fawzeyni amul ndox, un an yi ni amul ndox? Ce qui veut dire que li ko waral mooy Touba, ndaw ñi fi nekk ñoo war a jël seen ay disposition, déggoo, taxaw, ndax suñu avenir moo nekk en jeu.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.